Sulli ni di sulli néew bi, ubbi bàmmeel bi, fekkuñu ko fa. Ndaw soosu la nu jëkk suul ca Touba, te boobu sëriñ bi demagu fa. Sëñ bi ni waaw waaw, ci daraja Muhammadu Rasulullah de, malaaka yi yóbbul nan ma ko, ma nga ca Touba. Lii xar baax la. Beneen bi ci des, sëñ Bamba nee na nekk naa ci seen loxo 7 weer ak lu topp, mosuma lekk seen ñam, mosuma naan seen ndox. Ndax kat nee na moom noonu Muhammadu Rasulullah, duma lekk ñamam, duma naan ndoxam. Ñu ni fan la sëriñ bi doon dunde? Mu ni dellu leen ci alquran, Yàlla daan na ko defal ay gaawam. Kullama daxala alayha Zakariya almihraba wajada indaha rizqan qaal ya Maryamu anna laki hada qaalat huwa min indillah inna Allah yarzuqu man yasha bi gayri xisaab. Sunu ndey Mariama ba mu berewa, toggul, yakkul, duggul, demul marché. Waxtu woo xamee ni bàyyi tëxam ba Zakariya ñëw na di ko nemmeeku, fekk fay monsieur yeeg yu neex yeeg xeetu ñam bu nekk dana ko fekk. Mu ni ko Mariama, lii fu mu jóge? Demoo jaba, yakkuloo, togguloo, yakkuloo, taaluloo, ñam yi fu muy jóge? Mu ni ko huwa min indillah, ci Yàlla la jóge. Kon Yàlla daan na ko defal ay gaawam. Sëñ Bamba it Yàlla ko daan leel. Loolu ci xar baax yi la.
Soo ne Xaadimu Rasul, Yàlla mooy joxe lu ko neex ci nit. Ku toy na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, déggoo ci àdduna fenn ñu ne Xaadimu Rasul, te ñëpp war mën nañu ba loolu la ñu bëgg. Jullit bu wax ak bu waxul, li bëgg mooy yonent bi bëgg ci moom. Waaye nag suñu maam Serigne Touba la ko Yàlla may, ñu jagleel ko Xaadimu Rasul. Loolu nag doy na seede góor googu li mu am wane na ni yonent bi nangul na ko cofeelam. Waaw, suñu bàyyi Thierno Bachir daf ñu nettali ni maam Serigne Touba ci fitna yi da tubaab yi daan fitnaal, dañ ko dugaloon ci benn fuur bu tàng. Nee na bi ñu ko dugalee, moom fu mu daan dem dafay gàddu mbuusam ne daf ciy def lu mu binde daa ak lu mu ak kayit. Nee na bu mu yegsee ci fuur bi ak tàngaay bi, mu jël daa bi bëgg ci bind ci, mu fekk daa bi wow. Xam nga daa bu wow ci biir fuur, soo imaginer fuur bi ni mu tàngee den la jàpp. Nee na mënul bind ndax wow na. Nee na lépp wow na, waaye ci boppam moom seddaay lay yëg. Mu yëg seddaay bu ko jaaxaloon. Waaye loolu warul jaaxal kenn, ndax yonent Yàlla Ibrahim ba ko Yàlla mu muccal ca safara ba, dafa waxanteeg safara ba rek, safara ba sedd. Suñu bàyyi Thierno Bachir mooy nettali de ni ne suut nee na Rasulillahi feeñ ci kanamam, ni ko góor, ni ko Mouhamadou Bamba, xam nga li la may lii? Mu ni ko déedéet yaa Rasulallah. Mu ni ko sama cofeel sama digganteeg yow moom laa lay firndeel. Ah, sama cofeel de, waxul sax cofeelam moom, waaye nee Rasulullah si boppam dafa ni ko yow man maa la bëgg. Moo tax foo fekk, foo nekk ma fekk la fa, te ma dugg kenn du fa lakk.
Bu fekkee ni Serigne Touba sunu cër la, li mu fi jëf yépp nit teg ci bëtam, teg ci loxoom, tiitër gi nekkatul léegi di waxtaane kiimaani Serigne Touba doyatul. Xam nga lan mooy ndamu li ak tiitër gi ci réew mi ñëpp ak ñëpp? Mooy fa Serigne Touba tegoon tànkam ci ragal Yàlla ak jaamu Yàlla ak bëgg lu baax, di def lu baax, diine ji jëral ko lépp. Dama wax ni kuy tiitaroo Serigne Touba, boo melul noonu juuyoo nga ak Serigne Touba.
Mouridisme ci dama ko déggee moom doctrine la boo xam ne c'est une doctrine universelle, ku ne mën na cee bokk, ku ne gis nga ci sa bopp. Ndax lan la? Jaamu Yàlla, liggéey, tolérance, dëkk dëkk bu rafet, yërmande ak dal.
Loolu ku ne gis nga ci sa bopp.
Cheikhu Xadim radiallahu anhu, boo xoolee Alquran daf ci am benn façon pirin traduction boo xam ni moom rek la ko Yàlla baaxee ci jamono, ci li ma gis. Ndax dañuy firi Alquran di wax naan xaala wax na Allahu Yàlla nangam nangam, di firi baat yi, di firi maanaa yi. Moom nag benn baatu Alquran lay jël tas araf yi. Boo gisee foofu muy waxu kaana xaqan alayna nasrul muminin, waaw wa way la, kaaf ja way la, liif ba way la, nuun nga way la, loolu lu bees la. Cheikhul Xadim radiallahu anhu, ci sama gis-gis bu gàtt ak bu ñàkk solo, ci buñ ko dendalee gis ki ñu borom xam-xam yu mag yi, moo di ne cofeelam ci yonent bi alayhi salaatu salaam yemul rek ci bind. Li nga xam ni tubaab dañ koo baaxe woon bu ñu duggee réewum jàmbur, jël seeni turi maam, seeni turi héros, tudde ko réew yooyu, te loolu feeñ na ci suñu capital yi. Cheikhul Khadim wane cofeelam ci dëkk yi mu sañ. Nga gis Daaru Salaam, gis daaru nangam, te benn bu ci nekk turu Yàlla la, benn bu ci nekk mu ngay wone ci li nga xam ne itam moo di 90 tur yi ak juróom-ñeent yi nga xam ne attribut la yu jóge ci borom bi subhanahu wa taala, Daarul Xafuur, Daaru Salaam. Loolu itam waxuma moo jëkk africanisé, waaye moo jëkk islamisé ay quartier, islamisé ay village. Te loola bokk na ci forme bi nga xam ni forme jihaad la woon pour moom. Tey jii fépp foo jaar fu ceddo mësaana nekk, tey jii boo fa demee ñu ngay julli, ñu ngay woor, alaaji yi fa la ëpp, ajaratu yi fa la ëpp, waaye itam zikkar yi fa la ëpp, waaye itam xasaay du Sëñ Bamba subaak ngoon ak daaray kaamil yi ak njàng ma. Kon loolu itam ci méthodologie la bokk boo xam ne xëy na saxaaba yi réussir ñu woon loolu trop ci milieu yu ni mel. Cheikh Ahmad Bamba radiallahu anhu moo tax Yàlla, xam naa ni Yàlla looloo tax yónneewuñu ay yonent yu ñuul, ndax am na ñu doon waajal ñoo xam ne garaatu yonent bi tur wa lañ dul yore, waaye liggéeyu yonent yi dinañ ci egg foo xam ne macha Allahu mooy tax lislaam nekk fi sax fi. Te Cheikh Ahmadou Bamba radiallahu anhu gàcce ngalaama. Beneen bi ci des, sëñ lay rey, xam naa ni waxtu waa ngi bëgg jot, moo di ne lislaam toll na tey ci monde bi, suñu mbokku arab yépp échec nañu ndax message mënul jàll. Yàlla baaxe tariqatul muridi bokk ci tariqa yi nga xam ni gën nañoo jox espoir l'islam pour mu tas ci àdduna si, ndax l'islam li ko lal moo di yaa ayyuha alladina amanu. L'islam li ko lal mooy lazina amanu wa amilu saalihaati, ngëm ak liggéey. Te devise Cheikh Ahmad Bamba ba muy tëral ngëm ak liggéey booba, yaakaar naa ni bay tool rek a fi nekkoon, kenn xalaatul beneen liggéey bu dul booba. Ndekete yoo liggéey bi mu doon bëgg dëkkmal mooy bu ñu demee ba àdduna jafe, parce que boo àdduna jafe foofa la liggéey di nekk wurus. Tey jii crise yi nga xam ni Yàlla tombel na ko ci pays africain yi, ñu def ni musiba la, du musiba, ndax moo waral suñu doomu réew yi génn, te doomu réew yi génn ànd ak yeneen doomu réew. Sénégal rek moo am doomu réew yoo xam ni yóbbaale nañu seen lislaam, yóbbaale seen tariqa. Loolu muy liggéey boo xam ni Cheikh Ahmad Bamba Yàllaa ko ko baaxe. Ba tey jii témoignage yi am ci bitim réew dañuy naan daal ku fi ñëw benn nga nekk fi ba mu yàgg fàtte sa lislaam, waaye daal waa Sénégal rek daal gis nañu ñoom ku fi ñëw, waxuma julli gi, waxuma woor geeg tabaski ji, loolu moom tubaab yi ñoo ko témoignel diaspora bi, waaye gis nañ ne dañu indaale sax seen tariqa. Muy tijaan ba, boo demee tey Europe mu nga ca zawiya, muy murid ba kër Serigne Touba yaa ngi ne gàññ, waaye itam seede nañ ne xasaayit yaa ngi jib foo xam ni benn tubaab foogeewu ko woon foofu. Ndax ku ñëwoon sam réew ne la du fi jibe, ñu dem ba mujj gi nga ñibbi sam réew, xasaayit yi fekk si la foofule. Ma ni loolu itam Yàllaa ko fayee Sëñ Touba radiallahu anhu, ndax lii mu wayoon ci yonent bi bind ko ci borom bi, Yàlla du ko yemale ci benn continent, fokk mu jàll, ndax taggul boppam, taggul ay maamam, Taggul ay taalibeem, Yàlla rek lay tagg ak yonent bi. Te nag l'islam Yàlla ko def muy lu universel, te Sëñ Tuubaa bokk na ci ñu ko war a universaliser ci manière am. Manière bi bokk na ci ay taalibeem ci la, waaye taalibe yi fu ñu dem xasaayit yi mënuñu ko bàyyi ginnaaw moom. Fokk mu dem, mu neex leen mu naqadi leen. Kër Sëñ Tuubaa yi tamit fokk mu nekk fa, mu neex leen mu naqadi leen, ndax Alxuraan noo ni wallazina jahadu fiina lanahdiyannahum subulana. Yàlla nee na ku sonn ci man ma wan la ni jar naa ko. Te Sëñ Tuubaa nag li mu def ci digganteem ak boromam, kenn amul xel ñaar ci ne sonn na ci boromam, fokk Yàlla fay ko. Lii nag, lii ñëwi siècle lii di ñëw moo ëpp doole fuuf. Lii daanaka avant première la ci génération yi. Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Allahumma salli ala sayyidina.